Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar bu wér. Babacar Cissé la ngay wax. Oui, l'ami de Babacar Diagne.
Lan nga bokk ak ki nga xam ne nag moom mooy way dawlu bi di Babacar?
Babacar Diagne suñu xarit la, suñu frère la, suñu lépp la. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ñoo bokk daayira, xam nga, bokk ASC bi, mu doon jàmbaar. Ñu yàgg a toog, man moom danga may rey rek, mais sama alal doo ko yóbbu, waaw.
Ndax mën nga ñëwalaat ci mbir mi? Am na ñu naan agression la, am na ñu naan mbir mi du agression.
Waaw, mbir mi comme ni ko ñëpp déggee rek, parce que lépp lépp boo gisee agression am na, lépp mooy insécurité totale ci làmb ji. Waaw, lépp ci insécurité la rek, waaw.
Ndax mën nga ñëwalaat ci incident bi nu mu demee?
Waaw, ñu dañoo démb ñoo nekkoon stade, dimanche ñoo nekkoon stade. Ba muy dugg stade ma ñuy tàllal loxo di nuyu dugg, bokk ñun fi ñu toog nag. Par la suite ci guddi gi ñun sax yëguñu lu xew. Ba ñu xëyee ci ëllëg si lañ dégg seen copain dañ ko doon agressé ba rey ko. Waaw, mu doon lu metti trop si ñun. Waaw, ñun loolu lañ ci am quoi. Waaw, am na beneen copain bu mu àndaloon, kooku tamit sonn na trop. Waaw, am na benn copain bu mu àndaloon, sapeur la, sonn na trop moom tamit. Waaw, doon lu metti daal. Waaw, mu doonoon jàmbaar nag. Maagal Tuuba ñëpp xam nañ ko, jàmbaar la fa woon, gàmmu Tiwaawan, xam nga, si daayira bi. Ba ci vendredi bi passé, ampli bi bees tàkk la jëndal waa daayira, fekk ñu doon ñaanal sam benn xarit papam ko doon ñaanal. Waaw, jàmbaaram daal foo ko weesu rek ak doon jullitam weesu na ko. Waaw, fonkoon waaye juróom di ñaanal nag Yàlla njaboot gi fi bàyyi, Yàlla teg si loxo, ndax amoon na soxna ak ñaar tuut tànk. Waaw, parce que xale la quoi, jeune la comme ñun, waaw.
Tey jii lan nga jàpp ne agression bi noonu la demee ba ki nga xam ne nag moom la àndaloon kooku tamit sonn ci li nga xam ne nag mooy agression bi?
Waaw, mooy insécurité bi amoon keroog si làmb ji rek, parce que ñiy tëgg làmb dañoo foog ne biir stade bi rek moo war am sécurité, te fekk alentour stade bi ak ñiy ñibbi dañoo war a ñibbi si jàmm. Waaw, léegi nag loolu leen la rek, bu si état jëlul ay matuwaayam, jeunesse bi nekk si quartier bi dañuy jël seen matuwaay. Bu làmb amatee, booy bu si càlli càlli ne la dóor ba nga dee, du mujj fenn. Comme kay kuñ fi rey du mujj fenn si làmb ji. Après promoteur day dem lekk xaalisam, ñoom reporter yi nekk si làmb ji di wax dañuy lekk seen xaalis mu jeex, xam ak mbëri, xam nga. Kon bu làmb amatee, waa quartier bi dañ jël seen matuwaay, parce que pour man làmb boo ko tëggee, sécurité bi waru yem si stade bi kese ak li wër stade bi yëpp, ba nit ñi dañoo war a ñibbi si jàmm, waaw.
Jël seen matuwaay bu mel naka tey jii maa ngi dégg démb am na ñenn ñu naan tey jii bu làmb amee, ñoom nag ñi nga xam ne ñoom ñooy jeune quartier bi dinañ taxaw soit ci rebord quartier bi pour mën a sécuriser li nga xam ne nag mooy quartier bi.
Waaw, parce que boo gisee lu mel noonu ba si stade Demba Diop ba mu fa làmb daan am, ñi wër stade dañu jël seen matuwaay. Waaw, parce que da nga gis stade day am fii, am na ñoo xam dañuy dugg si jàmm, seetaan si jàmm, génn ñibbi, ku si mel ni man. Waaw, mais sécurité bi liy nekk ci stade ba lu ko ëpp daa waroon nekk ci alentour, parce que sécurité ba fa war a commencé kër yi wër stade bi ba ci stade ba. Waaw, sécurité warul yem ci kër mbër mi ak stade ba rek, parce que boo gisee booy di agressé, lamb bu amee ñuy aw ci koñ yi di agressé, parce que koñ yi amul sécurité. Du fekkoon kaw tali bi fii ba cat ba cat teg nañ fa ay sécurité bu mat, gendarmerie yaa ngi fi, policier yaa ngi fi woon. Waaw, boo gisee jeunesse bi koñ bi bëgg a jël seen matuwaay, mooy chaque jour lu mel nii dafay yàgg am, moo tax agression xëy na tey dafa dal si ñun moo tax. Waaw, mais lii yàgg na fay am, après dañuy wax du mujj fenn, mais lii nag du yombee noonu. Waaw, parce que ñu rey soutien de famille la, doon jàmbaar, doonul benn vaurien boo xam ne ñu ko rey rek mu jeex, waaw.
Tey jii ñu seetlu tamit li nga xam ne nag mooy jeunesse bi, maanaam ñu am benn mentalité. Tey bu làmb amee wala nawetaan am, dañuy def li nga xam ne mooy simol, lépp loo xam ne romb nañ ko ci yoon bi ñu jël ko, agression bi di gën a bëri. Te tey jii bu ñu naan wax làmb wala li nga xam ne nag mooy nawetaan, boole moo taxoon ñu wax, wala li nga xam ne nag moom moo di fair play moo taxoon ñu wax. Mais tey jii bu ñu demee ba li nga xam ne nag mooy làmb wala nawetaan, tey jii agression di ci am ba faat bakkan di ci am.
Waaw, xam nga loolu lépp day delluwaat ci insécurité. Waaw, parce que maa ngi dégg keroog ministre de l'intérieur ba mu naan ba waa CNG naan lamb ji 18h30 lay tas. Xam nga lamb bu tasee 18h30, ñëpp dañuy ñibbi si jàmm, xam nga doo si gis benn violence, parce que bëccëg lay doon, day leer. Mais lamb bu tasee guddi, si saa si maa ngi dégg Aziz Ndiaye di réagir ne non, seen lamb kenn du ko tas, kenn du ko tas kii nii 18h. Waaw, Aziz Ndiaye mooy kan ba lamb warut a 18h? Ah, fii stade bi ku ne bëri na fi. Ah, lamb ji ne teel na fay tas. Mais yow bu fekkee ne da ngay investir sa lamb, bëgg sa lamb guddee mu tas, da ngay def sécurité bu mat sëkk. Waaw, da ngay def sécurité bu mat sëkk, xam nga lu ko dalee làmb ji biir stade ba li wër stade bi, waaw, ba ci biir koñ yi, waaw, loolu la quoi.
Ñu ñëwaat ci ki nga xam ne nag mooy Babacar, nekkoon sa xarit. Tey ji ana yéen jikko ñoo nekkoon ci moom yoo xam ne tey ji ñoo la gënoon marqué ba tax boo ko daan gis da ngay am fierté mu nekk li nga xam ne nag mooy xaritam?
Babacar Diagne dafa doonoon nit ku ouvert, xam nga, bëgg nit ñi. Bu ñu waree def dara, xoolal, du xaar sax gars yi naan dañuy cotiser, day génne ci poosam def. Waaw, chaque jour sama gaale lay nekk, chaque dimanche bu liggéeyul sama gaale lay nekk, gaa yëpp. Waaw, bokkoon, xam nga, bokkoon si ñun daal. Appel la, ñun ñëpp daan ànd dem appel ba màggal Tuuba, gàmmu Tiwaawan, mu doon fa jàmbaar si liggéey bi. Ajuma bi passé rek suñu waa daara moo leen jëndal ampli yu bees tàkk. Waaw, bëgg bëgg yaayam nag. Fan yële rek ñu ngi toog di waxtaan di programme fees ba mu naan fees moom bu ñu fee sama yaay day demaale. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, yooyu yëpp dafa nekkoon si ay mbébétam, doon jàmbaar nag, fonk njabootam. Waaw, bëggul soxnaam ak ay doomam manqué dara. Wax dëgg fa Yàlla, doon jullit piir nag. Waaw, waa jàkka ji xam nañ ko bu baax. Waaw, doon jàmbaar si daara bi. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, di ko ñaanal seen borom xaare ko àjjana rek, parce que Seydina Muhammad. Waaw.
Soxnaam si nga xam ne tamit bàyyi na ko tey ji, lan nga koy ñaan?
Waaw, ndey dañ koy ñaanal seen borom may ko xolu muñ rek. Waaw, ndax dëgg wax dëgg fa Yàlla, ba leen seen borom boole ba léegi dara ñaawul. Waaw, démb boo ko fekkee moom ngay yërëm sax. Waaw, ndax dafa ñàkk daal sa borom kër, xam nga, tàggu la dem stade, chaque jour may tàggu dem ko ñëw te nekk ci ak activité am, ñu woole ne la def nañ ko noonu, loolu dafa métti trop. Waaw, parce que moom xam jàmbaar la woon daal. Waaw, soxna si tamit jàmbaar, di ko ñaanal xolu muñ rek.
Macha Allah. Yow Babacar, kañ ngeen gëj gisante?
Babacar Diagne ñu ngi mujjee gisante dimanche ngoon ba muy dugg stade, ba muy dugg stade la ñu mujjee gisante. Waaw, parce que vendredi ñoo nekkoon, dimanche lañ di vendredi ñoo nekkoon doon daara, dimanche lañ gisante waat ba muy dugg stade. Waaw, loolu la quoi ah.
Yan kàddu ngeen mujjee dénkante yéen ñaar?
Waaw, ba muy dugg stade mu ngi ñuy tàllal loxo rek naan la bu ñu duggee ñu gisante. Waaw, après mujj ñëw gisante waat sax. Waaw, après mu ñëw gisante waat parce que après fi mu toog ak ñun fi ñu toogee bokkul quoi. Waaw, dëgg fa Yàlla, doon lu metti trop, doon lu metti trop, doon koo xam ne daal duñ ko mës a fàtte daal, ndax jàmbaar la woon si ñun daal. Waaw, jàmbaar la woon si ñun.
Tey ji sa xarit ngeen nekkoon yéen ñaar, ngeen tase fi nga xam ne mooy stade, mu tàllal la loxo ne la après ñu gisante, mujjee woon ko gis, tey ñu woo la ne la sa xarit dem na.
Waaw, moom ko yëgee mu doon lu metti trop si man, wax dëgg fa Yàlla. Dese mosuma méttee nii. Waaw, ndaxte façon bi mu amee la. Bu ñu fa fekkoon amaana ñun bu ñu fa fekkoon tamit dañuy jëlaale seen bakkan rek. Waaw, bu ñu fa fekkoon dañuy jëlaale seen bakkan rek. Waaw, parce que moom xam nañ ko quoi, jàmbaar la si lépp, wax dëgg fa Yàlla. Dañ koy ñaanal rek, fu mu nekk ay ñaan lañ ko mënal rek. Billaay, xool yëpp a tooy quoi, billaay.
Sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy di waxaat waa làmb ñu gën a jël seen matuwaay rek, parce que li may dégg ñaan non làmb dañ ko war a arrêté, dañ ko war a arrêté, non loolu du yomb quoi. Arrêté làmb moom du yomb, mais nañ jël gën a jël seen matuwaay, sinon balaa askan di fayal seen bopp. Waaw, balaa askan di fayal seen bopp, làmb amee ñu ñëw fii taxaw yor seen yet comme policiers yi, booy ba fi laj laj ñu dóor la ba nga dee. Balaa loolu di ci am, ñoom nañ gën a jël seen matuwaay. Waaw, loolu laa leen di wax, di leen ñaanal jàmm. Waaw, seen liggéey rafet na, macha Allah.
Baax a baax di la masawu.
Waaw, merci, jërëjëf.